Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen siyaare. Nu dikk ci xasida ak Muqaddamatul Amdaax, fukkeelu bunt bi ak benn, mooy alqaaf, ñaareelu xaaj bi. Mu tàmbalee: qad anzala ayaati laka allahu qad nafat li xayri siwa man xaarahum lii minal xalqi. Dafa wax ne yow yonente bu tedd bi, alquran ji nga xam ne Yàlla wàcce na ko ci yow mooma dàqal mbooleem ku ma Yàlla tànnalul ci mbindeef yi mu war a ànd ak man rek, alquran dama koy dàqal mu sori ma. Loolu day firndeel ni képp ku jubu sëriñ bi ci doonub taalibeem wala ci sopp ko wala ci nangul ko, maanaam loolu day cofeelu sunu borom, day lu sunu borom namoon jaare ko ci alxuraan. Waaye ku dul kooku rek alxuraan da koy dàq mu daal di jëm feneen. Maanaam ku nar a texee di ku ne alxuraan da koy dàqal sëriñ bi ba du ko jubu. Qahartu biha ahlal qila wa hiya junnatun biha saanani baaqi wa ala biha ufqi. Mu ne ci alquran laa sukkandiku ba not ña nga xam ne ñooy ñooñ mbañeel, ñi may bañ ñépp maa ngi leen note ci alquran. Alquran mooy pàkk bi, mooy kaaraange gi nga xam ne ci la Yàlla ñoŋale sama lépp, ci la ma Yàlla aare. Ci alquran la sama gox yëkkatikoo, sama gox yëkkatiku na ba ca kaw ci barkeb alquran. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallaahi daa siddiqi. Jàng alquran mooy samam koom, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Doon gi ma doon ku dëggal, doon ab saadix fa sunu borom, maa ngi ko amee ci alquranul karim. Qarubtu biha min munzilin kaana lii biha wa ardaytuhu bi shukri bil fi'li wa nutqi. Yàlla mi nga xam ne moo ko wàcce te nekkal ma ba faaw, te ci alquran la ma nekkale, jege naa Yàlla it jege goo xam ne ci alquran laa ko amee. Moo tax maa ngi gërëm sunu borom di ko sant ci jëf ak ci làmmiñ. Maa ngi koy sant sant goo xam ne sant gu wax ci làmmiñ lay doon, di ko sant sant goo xam ne sant jëf ci ay cër lay doon. Xaritu biha aynan wali nafsa tayabat wasaltu biha lillahi dil fatqi wa ratqi. Alquran ci laa amee xol bu sedd guyu ak bakkan bu tey, xol bu sedd ak xel mu dal daal ci alquran laa ko amee. Waaye ci alquran it laa àggee ci sama borom, moom mi nga xam ne mooy borom def ak dindi. Qadallahu xaajaati biman jaana biha wa inni biha abdun qadimun maal xitqi. Sunu borom fajal na ma mboolem samay aajo. Sunu borom mi nga xam ne moom moo ñu indil alquran daal fajal na ma mboolem samay aajo. Te it ci alquran laa jaare ba doon dëgg-dëggi ab jaamam, doon dëgg-dëggi liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, boole ca nag Yàlla daal di may goreel. Kon noo ngi yem foofu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
بخدمة.